Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Rasulullahi daal mooy ko sakkan.
Moom mooy ko sakkan ki.
Li ko sa maam Cheikhul Khadim wax ni ko.
Wa rafahnaahu makaanan aliyyan.
Aliyyan.
Ak wa rafahnaa laka zikraka.
Waaw.
Ku bëgg a yëkkati ko.
Ku bëgg a yëkkati ko.
Waaw, bu ci nekk da nga koy bind 1111. Wa rafahnaahu Wa rafahnaa.
makaanan aliyyan. Wa rafahnaa laka zikraka.
Waaw, léegi kay ñaar yooyu leer na. Boo ko bindee benn bu ci nekk 1111, boole ceeg parfum yu neex yu amul alcool.
Waaw.
Nga koy sangoo fu kawe. Bu dee kaw terrasse wala booy sangu nga taxaw ci banc bu kawe.
Waaw.
Maanaam da ngay jóg rek. Da ngay jóg Da ngay jóg rek.
jóg rek. Ku la bëgg a detteel mooy detteel.
Mooy detteelu.
Allahu akbar.
Fi ne isa waqaxatil waaqixa.
Bii waaw.
Waaw, maanaam lu kéemaane la. Ndax am na turam sax woo xamante ne nii li muy jàpp ak li muy boo ko dee liggéey. Maanaam wërsëg dana la yomba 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 ba ci am na ci ku ma ko mës a jox benn at mu jekki-jekki woo ma fajar ni ma diw, mu ne ma ah, mu ne ma man dey damaa jàpp ni Yàlla daa taxañ sama wërsëg war ma koo jox fi ne nii. Ndax li muy ñëwee est-ce que du damay faatu?
Dee.
Ma ne ko déedéet, Yàlla sunu borom mooy def noonu, buy dot buy sotti sama paan fees na du tax mu arrêté.
Billaahi.
Sama paan fees na, Yàlla du tax mu arrêté.
Bu la xasee may jeex na.
Muy tur woowu asmara xaxasara say si dara zara siisin lu garaaw la, maanaam turu isa waqaati la. Fi ne waqi'a boo ko bindee aaya bu nekk nga def ci inna haza la rizquna ma lahu min nafadin.
Waaw.
Nga boole ko laj ko lañ moom it di ko sangoo da lay ubbi. Bu la neexee nga bind waaqi'a, nga bind aaya bu nekk nga def ci wajaxaltu lahu maalan mamduudan, moom it day ubbi waate. Bu la neexee nga bind waaqi'a, aaya bu ci nekk nga dugal ci rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin, da lay ubbi. Bu la neexee waaqi'a aaya bu ci nekk nga bind ci wa in tastaftihu faqad jaakumul fath, nga di ko sangoo, sunu borom da lay ubbi. Maanaam fi ne yooyu moo wax ci waaqi'a yëpp, bu la neexee nga boole yëpp bind ko waaqi'a waftax lanaa kulla baabin kunta faatihu li saalihiina minal xayraati yàlla waaqi'a zuyina waaqi'a alam nasara waaqi'a diggante aaya bu nekk inna haza la rizquna waaqi'a diggante aaya bu nekk wa jaxaltu lahu maalan mamduudan, yooyu yëpp nga boole ko jël kànnaar bu bees, kànnaar bu kenn mësta tëj, nga jël ko bu bees nga ubbi ko def ko ci biir saafara si di ko sangoo, da ngay ubbeeku par force. Kenn mun laa teree ubbeeku.
Mais sëriñ bi yi fi daal kon mi ngi ci réew mi.
Mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci Waaw, mi ngi ci alxuraan.
Mi ngi ci alxuraan.
Fi ne li nekk ci Sénégal, man fi ne dama bëggoon nit ñi ñu profité ci li ma yor, ndax Yàlla moom moo xam.
Waaw.
Waaye ñu profité ci li nga xamante ni yor naa ko, ndax doyewuma ko dara.
Wallaahi.
Ba ñu jaam ñi dimbaliwu ci.
Moo tax man la nga dimbali ma, il faut nga ñëw.
Waaw, léegi nag bu ko defee ñu di ko jëfandikoo, bu ñu ko dee jëfandikoo rek lépp mën naa sotti.
ah
Fi ne ku tëju, ku amul dara, ku nekk ci place bañ faa jóge, kuy yóotu place bu mu mënta jot, est-ce que yaa ngi dégg, kuy wut xaalis, kuy wut bayre, yooyu yëpp mi ngi fi, mi ngi fi. Maanaam jarul nit ki di sonn yenn sonn yi pour mën a am loolu. Déedéet, jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko.
Lépp ngi ci salaatu ala nabi, mais lépp ngi ci
Mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci alxuraanul karim.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Assalamu.